Ñii ni ñu def réew mi musiba la.
Ayca Père Mody, maa ngi lay gërëm.
Oui.
Imaam, maa ngi imaam, yow ak kii moom, waa ji nu mu tuddati sax, Karim Gueye Xrum Xax moom, luy problème bi?
Ci lan?
Karim Gueye dama kaa gis dal na la dal yu métti de.
Lu mu wax?
Déglu ma ko nag, damaa gis nii vidéo bi rek.
Yow déglu woon nag ne dal
ñu ne Abdou Karim
Waaw, mais nag man liir naa ko parce que imam moom lu Lu nu wax ci moom.
Lan la wax imam?
Parce que imam dafa Waa, dafa am waaju imam wax ni kooku nañ ko dimbali xool bopp bi ndax normal la.
Lan la ko Karim wax? Mooy kan?
Mooy xaw ma Omar Sow.
Waaw.
Mais imam moom dafa xam nit, li mu xam ci nit mën na ne kii de nii ma ko gisee. Nan ko wutali docteur ñu xool bopp bi.
Léegi Abdou Karim Gueye mu ne lan moom?
Abdou Karim nag ni moom imam la, warul dugg ci débat boobu. Te imam ci boppam. Imam ci boppam, mais moom responsabilité am lay engagé ci réew mi. Kii nekkul maanaam ku ñuy diri. Imam leader la ci réew mi. Su gisee way buy këpp gaal, imam. Xam nga man j'ai pris mes responsabilités. Gis nga instant bi, ku mel ni Omar Diallo. Non, ku mel ni bon Abou Diallo. Ku mel ni Omar Sow, man maa jël samay responsabilité, man ñaanalu ma leen njëkk. Xam nga lu tax? Dem musuma wax ci ñoom. Su dee Ousmane Sonko la politicien, mais nan ci wax ci moom lu leen neex. Parce que ñoom ñoo Sekk langue politique gi quoi. Qui donne des coups en reçoit, amuñu problème. Ousmane Sonko leader politique la, day def politique lu ko neex waaye waxal. Mais Sénégal affaire waaso. Xalpulaar yi ñu bëggoon a yëkkati Fuuta, est-ce que xam nga yow wolof yi nii ñuy waxee pël Fuuta yi, Guinéen yi ni ñu yoree boutique commerce bi fii, Bawol Bawol, Jolof Jolof yi, wolof yi, noonu la ñu mel Fuuta. Léegi yow soo bëggee taal réew mi ci ay affaire de politique, mais waxal ci sa politique, waxal ci leader, mais bul indi affaire de religion, affaire de religion imam, affaire de tarixa, affaire de waaso. Nan ko décréter sax, ku ci waxati, ku ci waxati, ku ci waxati di nga tëdd 2 ans.
Ñu criminaliser ko.
Non, pas crime dafa bari parce que crime 20 ans la. Mais dama Non, attends, parce que imam fi nga waxee ñooñu li ñuy fooye dafa garaaw.
ni ko criminaliser parce que loolu crime la.
Génn leen te am na ku doon wax ni waa Fuuta wolof yi ñibbi leen. Wolof yi fi am ay boutique ñibbi leen. Ñun fii Fuuta ñoo ko moom. Commencé di mais yëkkati lu mel noonu dinañ seetaan ay Abou Diallo, ay Omar Sow. Fa la ñu waxee laa leen ni li ñuy bëgg a yëngal nii c'est très dangereux. Te heure bu yëngatoo ba ay wolof ak i, parce que bis bu wolof yi amee foofu problème, ñu ni suñ fa rayoon benn wolof rek, non, kooku musiba la. Kooku réew mi fépp fu Haalpulaar nekk Casamance. Mais yëfi musiba yooyu di leen seetaan. Moo tax 15 jours yi nu leen ñoom, je pense que waxtaan ñoom na seen mbokk waxtaan ak ñoom. Nanu politique ak Ousmane Sonko ci say promesse, ci say lii waxoon nga fi lii yooyu, ñun na ko ñëpp défendre, nan ci wax lu leen neex, politique la. Mais affaire waaso, affaire tarixa, affaire diine, imam ku ci waxate, man mii di wax sax, man sama borom damaa may tëdd naa ñu ni ma waxu diine bu ci waxati. Man tëdd naa ñu ni ma bu ci waxati parce que soo ci waxee da ngay tooñ. Dootuma ci wax. Te dinaa am occasion bés am na ñu ma doon wax di leen indexé, ma delluwaat dimanche ba ma doon toog ñooñu di ma déglu, ma jéggalu leen. Parce que dama waxoon ci mbiru Vatican bi, ci affaire Barthélémy Dias, affaire kii, ñu ni ma nag yaa ngi tooñ. Te loolu bon dinaa toogaat ci sa benn émission dimanche fi ma ñëpp di seetaanee, ma jéggaluwaat fa. Xaw ma ban dimanche lay doon, mais dinaa jéggaluwaat. Damaa tëdd, wallahi sama damaa tëdd am luy wax ak man ni ma waxu diine, rawatina affaire Vatican catholique yi ngay wax di ci dugg, bu ci duggati, te dootuma ci dugg, te maa ngi koy tuub. Loolu la daal.
Imaam, yow Abdou Karim.
Lan la wax?
Père Mody mu ne.
Déet, bul na ma Père Mody yow, non, ab journaliste di laaj léegi ay Abdou Karim lu mu wax? Sëñ Mody.
Jot ko woon di déglu man.
Léegi ab journaliste yow déglu woo.
Xam nga man.
Waaw.
Xam nga man sama xol day sot.
Déet, defal ndànk, bàyyil bàyyil Mais na sot si dëgg.
sama xol dafay sot. Waaw, parce que non.
Sa na àndal ak dëgg rek.
Mais imaam, yow seetaan nga vidéo.
Waaw, mais dama lay laaj kañ yow yaay journaliste bi laaj. Yaa may wax ne ma Abdou Karim nee na léegi lan la Abdou Karim wax?
Dama gis waa Sénégal set.
Waaw.
Ñoo dagg vidéo bi.
Waaw.
Ñu tiitare xaw ma Abdou Karim Gueye xaw ma lan, après ma ne dinaa déglu vidéo bi.
Waaw.
Comme bi ma ko doon gis, damay ñëw neen rek, maa ngi doon scroller, mais vite fait laa ko romb.
Waaw.
Après ma ne dinaa ko déglu nag, mais dégluwaatuma ci. Mais depuis lors maa ngi ne imam, maa ngi bëgg woo sax imam, ma ne imam moom lan la war a jotee ak Abdou Karim ba ñuy tiitare imam di ko boole ak Abdou Karim. Loolu moom moo nekkoon sama xel quoi. Maa ngi la bëggoon a woo sax après, mais après j'ai pas eu le temps de regarder la vidéo parce que am na yenn yoo xamante ne man xam naa la, Alaaji.
Waaw, mais bon, pour wax la nag, gis nga Abdul Karim sama rakk la. Waaw, kooku moom na ko Sénégalais yëpp xam.
Waaw, mais sa rakk buy toog ci télé bi, waaw.
Waa teeyal rek, defal ndànk rek nag, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk.
Da nga bëgg a rafetal rek imam.
Sëñ Mody, Abdou Karim man sama rakk la.
Waay waay, ku baax ku dëggu, ku baax ku dëggu, wax dëgg fa Yàlla, wallaahi ku baax ku dëggu.
Waaw, koo xam ne tamit koo xam ne daf maa bëgg. Man ba ma xam ko.
Waay
Yaa ngi dégg? Bokk naa ci rare personnes yi nga xam ne bi mu feebaree nekk Allemagne, man daf ma daan woo di ma wax situation tawat ji fi mu toll.
waay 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 waay
Bon, bëri na ay mbir yoo xam ne aussi waxtaan nañ ci.
waay
Donc sama rakk la, sama xarit la.
waay waay
Bon, man maa ngi ko jàppee jàpp dëgg-dëgg nag mooy ci problème mu imam Alioune Badara Ndao.
waay waay waay
Parce que man léeg-léeg nit ci ay position ci laa lay jëlee.
waay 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 waay
Waaw. Donc yooyu dafa nekk mbir yoo xam ne du ma ko fàtte.
waay
Bon, ma wax benn wax nag, mu déggee ko neneen.
waay
Déggin moom nit ki munoo wax ne nii ngay déggee sama wax. Mais yow mi wax sa wax, yow yaay xam li nga wax lan la. Dégg nga? Man sama dund bii ma nekk ni di dund, benn référence laa ci am, muy yontu Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom rek laa gëm, moom rek laa bëgg. Lépp loo gis may yëngatu suba ngoon, xamal ne ku bëgg yonent bi mu ngi nii, ku ko gëm a ngi nii. Bon, ndeysaan, li ma wax si ñoom Omar Sow, mais dëkk bii di Sénégal, ku boppam normal, ku xel mi sell, dina jéem a jël ay waxi waasu di ko fi indi.
Waaw, déedéet, loolu moom.
Dégg nga? Abdou nee na ma, Karim nee na ma yonent bi moo jar loolu. Effectivement yonent bi moo ma ko digal.
Yonent bi moo jar lan?
Moo jar a meral ak kaas ak yooyu bi politiciens yi bu ñu ma yóbbaale ci yenn yi. Yonent bi dafa wax ne laysa minna man daa ila al asabiya. Bokkul ci man koo xam ne da ngay woote di jëmee ci ay waaso. Parce que boobu bëgg julli di nekk benn. Man askan sàngam laa bokk. Man yax bi laa bokk. Man xeet sàngam laa bokk. Ñoo gën a kowe ñoo kii. Yonent bi nee na képp kuy def loolu, man bokkoo ci man. Boole rek umma waaxida. Léegi su ma nekkee ci réew moo xam ne dama gis kuy doxalee noonu, mais automatiquement sama xel day dem ci njàngale yonent bi. Même su ma waxul xadis bi, ki jàng dina xam al amin lii muy wax lan la. Bon, léeg-léeg du ma yedd, du ma ko yedd, wala keneen ku mel ni moom, parce que man fa may waxee yeggu fa, niveau bi may waxee jàngu ko. Donc léeg-léeg da ngay xam ne lii la rek, mais man sama rakk la de. Loolu moom na ko Sénégalais yëpp xam.
Non, ku baax la.
Te gis nga li muy wax naan kii, dégg nga, daf maa fonk noonu. Dëgg gu wér la.
Waay waay waay, nit la ku ma respecté, man musuñoo gisante,
Waaw, maa ngi moom dañu am ay jaar-jaar. Dégg nga, léegi waaw. Léegi aussi xam nga moom da benn côté day ne day bañ nit ñi offensé ma, daal di xotti sama orma.
mais ku ma respecté la. Waay waay
Mais yooyu yëpp pas de problème.
waay
C'est-à-dire que moom li mu war a ragal ci man mooy ma wax lu dul dëgg wala ma ñàkk ànd ak dëgg.
waay waay. Abdou Karim daal, imaam nga jégal ma, ku am wàccuwaay la.
Waaw, ma yeggali rek. Waaw, léegi loolu rek la war a ragal ci man.
Waay waay
Mais wax dara nit saaga la, wala wax dara nit dem xas la, mais loolu man ragaluma ko. Man c'est pas mon problème.
waay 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 waay
Léegi Yàlla suñu borom muccul, moom mi bind jaam yi. Yi su yonent Yàlla Muhammad bés bu jot ñu saaga ko, di ko bind kii kii.
Sallallahu alayhi wa sallam.
waay.
Mais man en tant que nitu diine, waaw, léegi loolu jarul muy ragal loolu.
Daf la bëggoon a protéger. D'accord.
Waaw, parce que man depuis ma jël engagement
Waay
di défendre projet bii nii, donte nekkuma Pastef, dégg naa ci ay saaga.
waay waay waay
Am na ñoo xam ne xas nañu ma ci.
waay
Mais loolu y a pas de problème. Sénégal noonu la bindoo. Man lenn rek laay bañ ci àddina de, mooy ma wax ñëw nga ne ma lii nga wax du dëgg, fii la wuuteeg alquran wala fii la wuuteeg sunna.
waay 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 waay
Waaye gis benn fee jàngat ko, delloo ko ci diine, kooku kenn mënu ma ci daaneel.
waay waay waay
Donc loolu muy wax garaawul, parce que man nit mënul manquer sama worma, parce que samay argument laa yor, argument yi nit mënu ko dindi.
waay
Dégg nga. Beneen bi aussi, Naa bàyyi waxu politique ak politiciens yi, kooku njuumte la.
Non.
Loolu du ma ko bàyyi. Parce que problème bi mooy man tey dama am responsabilité pour wax. Dama am responsabilité pour wax. Damaa jàng diine, xam ko, jàngale ko, dégg nga, di ci former ay nit, di ci orienter ay nit. Diine ñëw pour defar àddina, mais politique ci àddina la bokk. Kooku par force damay wax li nga xamante ne ni moo ci xew. Beneen bi, lii xew ci politique gu àddina bi fii nii, politicien wu àddina bi, école politique yi, man si ñi ko gën a xam ci réew mi ci laa bokk. Dégg nga, Sénégal gi ñu yeewoo, ku ma fi gën a xam Machiavel amul. Boo doon compter sénégalais yi dem ci dëkkab Machiavel, Florence, dañ leen di compter. Non seulement Le Prince dama ko jàng, maîtriser ko, mais damaa dem ba ci dëkku Machiavel ba ci Italie. Dégg nga, xam pensée yi, xam école yi jàngale. Donc man dama apte pour wax ci politique. C'est-à-dire bu may wax, bul jàpp ne ab jàngalekatu alxuraan, non, donte ne alxuraan moo gën a kawe lépp, mais lii nit ñi di doxalee àddina bi dama koo xam. Léegi tukki dox fépp, ma dem fa ci àddina bi, xam ni àddina bi di doxee, mais man lu xew sama réew damaa war a wax. Donc loolu la rek, loolu kese la. Mais Abdou Karim ku am cofeel la ci man, man xam naa ko. Xam naa ne sax daf maa rus lool, waaye mënoon na maa gën a daal sax, parce que gis naa ni muy dalee gars yi te yërëmu leen. Waaye xam naa ne man xam naa des fois danaan non Alamine, xaw ma nan laa koy def quoi, parce que gis naa bu xadar xadar ji muy àndal buy songu gars yi, man da koo woyofal quoi.
Man daal Man daal li ma ci mën a sànni mooy Abdou Karim.
Waaw. Waaw.
Abdou Karim.
Waaw.
Ku réew mi soxla la.
Waaw.
Ku réew mi soxla la.
Waaw.
Mënuñu koo ñàkk. Xam nga lu tax?
Waaw.
Ku koy déglu doo dugg ci kàmb.
Waaw.
C'est-à-dire moom, comme li may wax rek, waaye nag moom itam dinaa ko ni le projet là, xam nga mënuñoo xeex ak Macky Sall ba jël réew mi ñu teg ko ci loxo Ousmane ak Diomaye. Defuñu at ngay yëkkati ay xeer ak yat ba bëgg a ñëw. Soo ko jëlee ci seen loxo, koo koy joxaat?
Mais nag Vito.
Mais tonton Mody moom
Koo koy jox?
Vito, Vito, Vito. Penda Badji la.
Ah non, déedéet wala waa.
Penda, bàyyil ba ma jàpp ko.
ah, Penda lum def?
Penda moo may créer problème bi.
Ah, loo wax Vito?
Ah,
Pour que Penda bëgg
Vito.
ba pare ba pare ñoom tam ñu koy dagg ñaari nit kay bu ñuy liggéey ci même kër kay jar na daggate kii yooyu.
kër. Non, Penda la. Non, yow xoola rek, xoola sëñ bi, defal ndànk rek.
Ah, ñoom tam dëggal ma.
Penda la, gis nga Penda maa ngi ñëw. Penda sama waay la, mais dafa bëri caacaay. Mais ba
Non, yow kay li nga ciy wax wax nga ko ba pare. Boo waxee, boo demee foofu yaa Moussa, xam naa dañuy bëgg mos wàllam Waaw, boo yaa Moussa.
ah non, yaa Moussa, il faut ma wax ko, parce que Sénégal set la ma Karim tuddee, fa laa ko fa laay kii.
Déedéet, yaa Moussa boo waxee ne ko wax naa ko 313 ba pare, dem leen déglu tontu bi.
Vito, Vito, yow daal li ma lay ñaan, imam.
Mais Penda la, du Karim. Penda Badji la.
Imam, mais est-ce que yow mën nga réussir lenn yow?
Penda ba Waaw.
Imam.
Ba pare ñu koy dagg di tiitaree nag.
Fexe fexe ba imam, non, fexe ba Abdou Karim bañ a génne loxoom ci liggéey bi quoi, bañ a génne, bañ a dugg opposition quoi.
Waaw. Waaw.
Na ne ci biir.
Non, mais moo di nag, gis nga Abdou Karim.
Na ne ci biir di wax la mu xalaat di waaw.
Abdou Karim Abdou Karim Abdou Karim Abdou Karim dafa dëgër bopp. Ñun ñëpp xam nañ ko.
Déedéet,
Abdou Karim, man li may jotaleeg moom, li may jotaleeg moom, Sénégalais yëpp xam ko.
bu kenn génn, na ñëpp waay.
Dégg nga, bu naree wax toj toj wala mu nar a def yenn yi, du ma tàggu.
Waay. Waaw, mais nag
Dégg nga, day def ba pare quoi, dégg nga, bu ñuy doog a wax quoi, loolu laa ko dama ko doon wax ne ko Abdou, dégg nga, balaa bu naree toj
léegi li ma koy wax mooy xoolal
Wax bi sama
kaas yi.
waxam jooju.
wax bi di si neex.
Waaw.
Waaw, waxal.
Tonton Mody moom ma rey ci wax ji.
Waaw.
Waaw, waxal.
Tonton Mody mu ne Karim xaw ma lan dafa amu lii nii, dafa am lii,
Waaw.
Dafa
waaye nag projet bi def un an.
Non, déedéet, c'est-à-dire non, man xam naa ni xam naa njëriñam.
Mais Mody wala xam nga
Ku baax la ndeysaan, ku baax la.
Njëriñam déedéet.
Mody ñu mel ni moom mënul bañ a bëgg Abdul Karim.
Waaw.
Parce que Abdou Karim dafa baax.
Waaw.
Dafa bëgg diine, bëgg diine, bëgg diine boo xam
Waaw.
Macha allah, macha
ne.
Na des ci biir,
allah.
Dégg nga, waaw, mais problème bi mooy nit ku nekk nag ak ni ko Yàlla bindee.
na des ci biir, na des ci biir yore yatam.
Loolu il faut ñu accepter ko, waaw.
Jiital gaa yi. Na des ci biir yore yatam, mais bu mu génn saa bu génnee fu mu jëm.
Waaw, vraiment. Waaw, vraiment, vraiment. Mais loolu mu def noonu naqariwu ma de. Man Abdou Karim du ma def dara mu naqari ma. Dégg nga, sama xarit la, sama rakk la.
Fa may daanale daal oustaz.
Penda Badji la, lépp Penda Badji la.
Mais mënuloo woon woo téléphone.
Fa may daanale.
Non, garawul. Ah, mais yooyu tamit yi mënul kii nag, mënul kii yooyu affaire Penda Badji la rek.
Fa may daanale oustaz, fa may daanale oustaz.
Penda maa ngi ñëw.
Yow xam nga Penda lu mu def tamit?
Non, Penda la, Penda mooy Penda mooy kii yooyu noonu.
Penda def Penda defut dara,
Fa may
Penda
liggéeyam rek la def.
daanale.
koy tegal penalty yooyu na ko pour léegi kiyal tuuti àll amin rek, kii ko safalal ko,
Ok,
Xoos ko, xoos ko.
waaw. Mais Karim, gis nga, Karim da ko woyofal.
Ah, yow daal nga ne Karim defut dara, Penda ko Penda
oustaz, gis nga imam.
Waaw, Penda la, waaw.
ko jox ay directive.
Imam, fa may daanale ci wax ji daal mooy wallahi Macky Sall ku ko jox loxo ma bala.
Waaw. Waaw.
Wallahi.
Allahumma salli ala sayyidina.
Ku ko jox loxo foo mënte bokk ma bala. Donte sëriñ nga sax, Ma yaakaar la nga doon sama wasila, nga jox ma wér, ma doon sa taalibe. Su ma xëyee nga jàppale Macky Sall la kenn Macky Sall kenn du ko sax baada zawja. Macky Sall daal kuy xeex wutil beneen leader, mais APR ak Macky Sall non, ku leen jox loxo ma bala. Abdou Karim daal na ne ci biir di wax la ka neex, waa Pastef fi di ko déglu di xool, parce que la muy wax ku ko topp doo dugg ci kàmb.
Ay ci tonton Modou, maa ngi lay Jërëjëf yaa imaam, jërëjëf, ba alxames.
Jërëjëf. Kontaan naa.
Incha Allah.
Kontaan naa.
Ñu déggante ci Maa ngi dem Saloum, maa ngi ci yoonu Saloum incha Allah.
Kontaan naa, kontaan naa. Bon, man it defe naa ñaanal ma, maa ngi wàcc Saloum de. Waaw.
Mbaa duñ fa daje?
Mën nañ fa daje, mais ñaanal ma rek.
Incha Allah.
Waaw, xam nga jóg moom yombul.
Waaw, Yàlla, man nit noonu laa nammee.
Te man damaa namm Saloum lool. Dama faa namm lool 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 sax, lool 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 lool.
Noonu laa nammee Jërëjëf Père Mody.
Waaw, ndeysaan. Waaw, kontaan naa lool.